Gisul Jibril, mu fanaan gisu ko, mu xëy ca ëllëg sa gisu ko, fanaan gisu ko. Alaaji Malik ne loolu am na miiman siifar boobu ci fan. Miiman mooy 40. Am na un mois ak 10 jours yu mu gisul moom Nabi Jibril. Affaire ba tuuse ko nag ngir ñaawal yañ ko doon ñaawal ci gorog nawleem. Affaire ba tuuse ko ngir cofeel la jeexul woon ci Nabi. Affaire ba tuuse ko ngir yaakaar ju mu yaakaar ne la mu yaakaaroon dina dal. Alaaji Malik nee na loolu am na miiman wa kaana nekkoon na ci dat boobu Jibril bàyyee ko bi mu laata dellu si ku fa nekkoon ar rida njool Màkka nekkoon na ci dat boobu fi xaayatil wakami ci daytalu naqar ak njàqare. Naqar wa ak njàqare ba Maodo ne la poussé na ko ba Nabi daana def lii ma lay bëgg a wax. Naqar wa taxoon na lii ma di la bëgg a wax man Maodo, Nabi daan na ko def ngir ñàkk gi mu ñàkk gëj a gis Jibril. Ñu ne loolaay lan? Mu ne lan ba la. Sidi Hadj nee na ya'lu al-jibaala, ya'lu al-jibaala, ya'lu ya'luha muridan, muridan ramya jissatihi awnan, awnan ila al-ardi lawla ruuhu faraqami. Daa ngi jëf. Lu ngeen jàngoon ci ginnaaw ubbun abi raxami raxam jooju mooy raxam dana firi yërmande, raxamun dana firi ponkalam tan. Maa ngi dem de. Ya'lu sibala al-jibala ya'luha, ya'luha muridan ala kawnihi muridan rami jisatihi uman ila al-ardi lawla ruuhu farraxami. Seydi Hadji Malick ne Gis Jibril. Alaaji Ndoye ak Moodu Ñang, déglu leen. Naqar ak ñàkk te gis Jibril ci waxyu gi duggoon na njool Màkk ba daan na xaar ba njolloor mu yoot ndànk génn ci pootub këru baayam. Am na montant bu sës ci seen kër féete ko sowwu. Ab xubay sin lañ ko tudde woon, muy doj wu kowe. Tabax nañ fa masjidul Bilaal. Ne bi daan na ko monte ba kaw, mu futti yéreem bokk ko na njantar maam loos wi dem na mu dee. Ndax booba xëjëtul ci dëkk bi ñaawalaa di ko noon yi ñaawal. Naka mu def noonu yonent bi, yëf yi yàggul de, gisatul dara, xamatul dara. Yàlla jamonoon yàllaama kii na ko, ñii na dàq na ko, ñii ne da ko mere. Xaste yooyu jàppoon na nabi ba daan na xaar njolloor mu yoot préparé monte daj waaw pour juutal bopp bi dee benn yoon. Alaaji Malik ne yaxloo daan na yéeg ba tiim aljibaala doj ba ñuy wax Aba Xubaysi. Ñu ne lu tax? Dafa doon aji dara wala dafa doon weer dara wala dafa doon aj dara? Mu ne muridan mbir mu di nar mu way. Jibaala muridan daan na yéeg ba tiim doj woowu moom nabi. Ñu ne Alaaji Malik dafa daan aj wala dafa daan aji? Mu ne du pour aj, du pour aji, muridan ngir dogu. Dogu si lan? Dogu ram yi jusati yi sànni jëmmam gi tedd ji ilal ardi jëm suuf uf nan ngir torop njàqare naqar. Tuuti la ñu ñàkk bi yonent law la ruu bu dul wala Jibril soo raqamee kay borom yërmande kon na ñàkk rafa. Waaye bu ma saa yéeg ba dara soo njantar naan Jibril soppeeku nit ne ko bu ko def de, fekk ni dina gis mu jëm ci yow ama droit de wax la ko, waaye boo muñee sa mbir ak su ko defee mbir mi kiis mu wàccaat dem. Bu toogee ba mu tuuse ko rek mu yéegaat, buy bëgg a daan rek Jibril feeñaat ne ko bu ko def mukk, ñu ma wax fekk ras Yàlla, waaye li ma gis ñu dencal na ko billaahi moo gën li nga yor, ndànk ko rek sa affaire dina teer. Loolu la dëkkee moom di ko démoralisé ba am benn yoon ne bi tëdd di nelaw rek Jibril fekk ko fa. Alaaji Malik nag ne li ko Jibril wax ci càngaay la xam naa ko, ñu ne mooy lan? Mooy lan? Ñu tegal ko ci wa wada'naa anka wizrak. Wizraka allazi anqadha zahrak.
Amidu xalwatni
Yooyu yëpp terewul wa rafa'naa laka zikrak.
Jamil xalwatni
Loolu ci moom rek la ko Yàlla dajale.
ورب السلام.
Alam nashrah laka sadrak.
وأنوار جمال.
Wa wada'naa anka wizrak.
على الأمم
Wizraka alladi anqadha
zahrak. الخلق
Wa rafa'naa laka zikrak.
والإحسان وقائم.
Keef goo gis ci Alquran
وبالتأثير
ak geneen gudul nekkul ci Alquran.
على الأمم
Mi mara topp ca.
والناس والكل كلامي.
Liif topp ca.
وفرد وجني
Keef ga génnul ko ñuy waxal.
وخلق من وصمتي كلامي.
Am na saa wu ñuy wax suratul Ahzaab.
وخلق والقلم.
Ay keefa nga fa yu Yàlla rënkëm ne.
عالما بالنبوة ومظلم.
Génn keef génn ci Mustafa.
وأنا بين الروح جرائم.
Aaya boobu rek mën na laa yéene amul moroom.
وما خير في ملق الأنبياء
Sun borom ne na ko ca njëlbéen ga ak ci mujj ga.
النبوة إلى بعد ما استكمل السرى.
Bu adressé woon ci moom sax ñu xam ne moom moo wax bi.
أنبياء إلى ذات والظروف
Waaye daf ko ne yaa ayyuhan nabi.
إجابي
Inna ahlalna laka azwaajaka
أقروا
allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka
وما خير إلى مظلم
lima afa Allahu alayka
النبوة إلى بعد ما استكمل السرى
wa banati ammika
وما أنبياء إلى
wa banati ammatika
يمين الخفي تصاب
wa banati xaalika
أول الإنسان أبو بكر النبي
wa banati xaalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyyu an yastankihaha xaalisatan laka, xaalisatan laka, xaalisatan laka min duni al-mu'minin.
الإنسان أبو بكر النبي جمال أما
Lu ko mos a dal nag Yàlla koy tontu.
حيث القياس moo
Boo déggee mu naan jabari nabi.
لقد من لبا
Yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin min an-nisaa fa xiftunna falaa taxda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja al-jaahiliyyati al-uulaa wa aqimna salaata wa aatina zakaata wa atina Allaaha wa rasuulahu innamaa yuriidu Allaahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathiiraa. Wazkur maa yutlaa fi kitaabillahi wal hikmati inna Allaaha kaana aliiman khabiiraa. Innal muslimiina wal muslimaati wal mu'miniina
Daanu daanu.
أنت الرحمن خالقنا يا أيها الأب يده منذر الأوهوم. Wa baada faa ginnaaw jeexub miiman wa baada faa ginnaaw 40 nuits yu jeex takk sang na bi gis Jibril an solo la door a wàccewaat arrahmaanu buur Yàlla lan yaa xaaliquna soo xamul rahmaanu xaaliquna moom door a wàcce nag yaa ayyuhal hëb. Waaw, yor yor la nabi tëdd naagu indoo ba xamay sin ba bëccëg mu yëg bëgg a daanu. Jibril na ko bu ko def, wax na la ko waxati la ko, suñu borom dencal na loo xam ne moo gën di nga yor, muñal, Yàlla bañu la wàccu la. Moo taxit bañ toogee baam ñaari weer loolu la ko ay di wax, suñu borom dana waddu xee giñ naa ci yor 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 du ma ci giñ ndax maa ko bind, màggu ko ko bind tax may giñ. Yor yor ba dale ca maam Aadama ba yor yor bii may waxe man Yàlla giñ naa ci ak lan wadduha wa layli ma dellul giñ ci guddi guddi mu amul Solo tax ma di ci giñ màggug ko bind ak la mu làmboo ci kéemaan a tax may wax. Giñ naa ci isaa sajjaa ndéem kukk na ak la ko kukkal. Giñ naa ne maa wa daa ko waccu la mukk rabbu ko sa borom. Dañuy fen waccu ma la. Maa wa daa ko waccu la te du la waccu mukk rabbu ko sa borom. Wa maa qalaa bañu la te du la bañ mukk rabbu ko sa borom. Tey wala laaxiratu li def ci alquran te ñëwagul xayrun moo gën mina uulaa li nga jot a recevoir. Wala laaxiratu li nga def ci dund xayrun moo gën mina uulaa la passé. Wala laaxiratu su taxutu Medina xayrun mooy dàq mina uulaa ci juddu Makk ji. Wala laaxiratu la ma leen ci Yàlla xayrun mina uulaa. Maqsadi antum wa minkum yaxrufu aljuudu walwafa wa lakum nag hurmatun laa turaamu wa jaawun xazimun laa turaamu wa wafaun laa turaamu wa rifatun laa turaamu. Kenn mësul a dégg loolu. Boo la xarale bi xawri njool Màkka ngeeg njool Màkka ngeeg ma def kóllëre koo xam ne gii kenn du ko jéem a buuxanteeg moom. Mu ngeeg daraja joo xam ne xel nekkul ci jéem koo xëccoog moom. Mu ngeeg yëkkatiku boo xam ne jëm ci Yàlla xel nekkul ci xëccoo koog moom. Mu ngeeg daraja joo xam ne it xel nekkul ci kenn xëccoo koog moom. Du noonu. Ah, bokk na ci nag Laylatul Isra. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ilal masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Keroog ba mu dëggee ci deene Jibril, ci deene ak Alburaax, mu ne ñëkki ak moom di niroog avion buy décollé ci pelloog moom ca Baytul Maqdis yi. Fekk na kuy yonente bu dee woon ca maam Adama delloo nañ la sa ruux pour ñu réceptionné ko. Ñoom ñëpp mu leen fekk ñu programme taxaw di ko xaar.
Sadoo israawka xaamoo aydan israawka. Mel na malaaka rek la nabi romb guddug asamaan, guddi gi ñaan gi ci asamaan yi juróom-ñaar te jugul taxaw. Am na ci prix bu ko sunu borom def. Ñoom ñëpp dañuy yemboo, dañu leen def gannaaw. Wa taqaddamta lissalaati kulluhum yu tilka leylati kullu waahidin minhum salla ma'muman, kon kulluhum salu muqtadin bika wa anta al imamu fi tilka al mihaali wa tilka al leylati wa saaka al maqaam. Kulluhum jooju nag ne na ñëpp a ngi alkubeer gi bàyyiwul kenn. Istixraaqul kulli la moo gën a jotal al sax. Istixraaqil aal ak istixraaqil kullu, kulloo gën a matal. Kullu mooy dugal, alit dina dugal. Gisal borom ne na wal xasri inna insana la fi xusri. Istixraaq jinsiya, inna insana la fi xusri. Kooku istixraaq jinsiya la, waaye dina am ñu mu génne ba mu doxee toujours inna lazina amanu, waaye kullu bu ñëwee rek génnetul kenn. Istixraaq mooy bañ a sette dugal ñëpp. Soo ne nit ñi daal ñoo ñàkk jom, dugal nga nit ñi, waaye dugal yi nit xeet moo gën a néew doole, ndax mën ngaa jukki nit ñee ñàkk jom ginnaaw jullit yi génnewaat nga. Kon wala asri inna linsaana, doom aadama la fi xusr, ñëpp perte na ni illa lazina amanu. Boobu istixraaq du dugg, waaye bu kulli duggee rek da kenn dootul génn. Bu kulli duggee rek ñëpp ba kulluhum, ñoom ñëpp. Kees alkubeer googu dugal na Ibrahima. Yëg nga ne Muusaa ci biir alkubeer, li muy bari bari daraja ak li ko Yàlla yi wax ak moom yëpp, terewul mu ngi ci biir alkubeer.
Yàlla Muhammad.
Kulluhum la ñuy wax ne may ñëppaan ci biir. Daf ko ne antal imaamu, yow dong, wa kulluhum muqtadi. Kulluhum la ñuy woy, moom la ñuy firi. Alkubeer googu laa ne ñëpp tàbbi na ci. Yow de yaay yéene Ibnu Mayib njaamba jaaraama. Waaw kay, waaw kay. Waaw kay. Jërëjëf. Imaam al armi.
وتقدمت لذاك فصلوا كلهم مرتد وانت إمام.
Waaw góor waay. Kullu góor googu laa ne bàyyiwul kenn, 313 lañ ci biir.
وانت إمام ومكارم.
Ina waaye mooy imaamul mursalin, looloo tax keroog.
وانت إمام خير.
Moo mujjee juddu, waaye moom kenn naa leen musa jiite ñoom ñëpp.
مقص كل وانت إمام.
Xam nga ne kii dëggal na imaamul mursalin, kii dëggal na ka de.
خير بني بشر إلى أن كل وانت إمام وقاولا.
Moussa am na ci waaye maa moom la julli keroog.
إمام بني بشر كل وانت إمام مكرم.
Keroog moom lañ ne watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraquna kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa jannatin faakihati.
وانت إمام خير من وكون وانت إمام.
Moom Adama jur ñëpp, maa moom la keroog.
خير بني بشر كل وانت إمام مكرم.
Moom la ñu uskun anta wa zawjuka jannata fakulaa minhaa haythu shi'tumaa wa laa taqrabaa haadhihi shajarata fatakuunaa mina zaalimiin.
كل وانت إمام
Maam Ibrahima ci kilifa yi la, waaye ci ginnaaw la julli.
كل وانت إمام ولا
Ndax moom lañ naan ne waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana sadiiqan nabiyya.
كل وانت إمام مكرم.
Bul fàtte mukk ne yonent Yàlla Ayoba baax na lool, waaye ci ginnaaw la
وانت إمام
Waskur fi kitaabi Ayuba innahu kaana sadiqan, waskur innahu awwaabun la Yàlla wax ca Saafaat.
خير بني بشر إلى أن خير البطون العرب وأمثاله بعد كلهم إمام مولى.
Bul fàtte mukk na Yuusufa rafetaayam ba terewul ginnaaw la julli.
مقص كل وانت إمام جنة هذه.
Yuusufa moom la Yàlla wax ak Alquran ak njool Màkka di ko
مقام وفوق المقام كل وانت إمام الله.
Ba nga xamee ne que ne tuumaal nañ ko soxna sa, Yàlla ñëw nettali affaire ba.
كل وانت إمام يوم كيدين.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن واعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن ذكرا وقالت اخرج علينا فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
خير بني بشر إلى عدنان خير البطون الأرباب ظهروا ما كل وانت إمام إمام العالمين.
Mu ne فذلكن الذي لمتونني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
نصير نصير منصر متاسف كل وانت إمام الله.
Ah, yonent Yàlla Nooyin kilifa la, waaye ginnaaw la jullit.
كل وانت إمام مدرم خير بني بشر وعلى مقام كل وانت إمام مدرم.
Te noonu nañ ko wax ne الفلك بأعيننا وأمرنا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا.
إمام الحرمين ورسول العالمين المجالي.
Kon kay borom téere bi bu ne anta imaamu, yow kenn képp yaa dox ca kanam, wa kulluhum képp kenn ci 313 yooyu sa law julli nañu di imaam di maamoom roy ci yow, kooku dëggal ne mooy imaamul mursalina, donte mooy xaatimi nabiyyiina itam.
وتقدم لنا بمن كلهم وانت إمام في
Ñaari way yooyu la ma xale bi bor xoloon, fekk ma nekk ci classe bi Sidi Hadj Malick. Kon maa ngi dellu fa ma nekkoon.
لكم أمة وجاء
Maodo ne mosula dañ di naqarlu loolu. Wa baada saa, ginnaaw jeexu 40 guddi yooyu mu gisul Jibril, ansala la door a wàcce. Ku wàcce? Arrahmaanu, Yàlla. Ku Yàlla? Xaaliquna, mooy aji bind sunu. Lu mu wàcce? Yaa ayyuhal. Ñu fekk njool Makkaa ngi tëdd di nelaw. Yoor yoor Jibril wàcce: yaa ayyuha muzammil, yaa ayyuha muddassir, qummi layla, yaa ayyuha muddassir, qum fa anzir, wa rabbaka fa kabbir, wa thiyaabaka fa tahhir, wa rujza fahjur, wala tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir, fa iza nuqira fi naaquuri fa zaalika yawma'izin yawmun asirun alal kaafiriina ghayru yasiir. Ne ko zarnii wa man xalaqtu wahiidan wa ja'altu lahu maalan. Loolu la ko wax. Nabi tëddaat ci guddi ko mu attaqué waat, indiwaat yaa ayyuha muzammillu qummi layla illaa qaliila, nisfahu aw nqus minhu qaliila, aw zid alayhi wa rattilil qur'aana tartiila, inna sanulqii alayka qawlan saqiila, inna naashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, inna laka fi nnahaari sabhan tawiila, wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtiila. Mooy rabbul mashriqi bi rabbil maghribi. Kon laa ilaaha illaa hu fattakhidhu wakiila, fasbir alaa maa yaquluuna wahjurhum hajran jamiila, wa dharnii wal mukaddibiina ulii ni'ma wa mahhilhum qaliila. Ñun de inna ladaynaa ankaalan wa jahiiman wa ta'aaman zaa ghussatin wa azaaban aliiman yawma tarjufu al-ardu wal jibaal wa kaanatil jibaalu kasiiban mahiila. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan alaykum kamaa arsalnaa ilaa fir'awna rasuulan fa asaa fir'awna rasuula fa akhadnaahu akhzan wabiila. Fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alul wildaana shiiban as-samaa'u munfatirun bihi kaana wa'duhu maf'uula. Inna haadhihi tazkira faman shaa'a ittakhadha ilaa rabbihi sabiila. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min thuluthayi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatun mina alladhiina ma'aka wallaahu yaqaddiru al-layla wan-nahaar. Alima an lan tuhsuuhu fataaba alaykum faqra'uu maa tayassara mina al-qur'aan. Alima an sayakunu minkum mardaa wa aaxaruuna yadribuuna fil ardi yabtaguuna min fadlillah wa aaxaruuna yuqaatiluuna fi sabiilillah. Kon faqra'uu maa tayassara minhu wa aqimu salaata wa aatu zakaata wa aqridu llaaha qardan hasanan. Gaa yi ne leen wóor na wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduuhu inda llaahi huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfiru llaaha inna llaaha ghafuurun rahiim. Salaamaaleykum. Amiin wa iyyaaka wa li jamiil muslimiina. Jërëjëf. Mbooloo mi ñi ci ëpp daanaka noppaliku ji nañu. Yal na am ku leen fi desal ba lu fi xew seen gannaaw ci tiyaaba ñu bokk. Ñi fi desit tubaar fakal la, yal na leen Yàlla tëbbal tiyaaba ji. Maa ngi leen di jotal benn yónnant ak.
Ñu nga ca nag bu baax a baax, ku féexit dimanche doxantu si fa mbaa àjjuma mbaa samedi. Yàlla na ko Yàlla àggali def ko muy néegib jullit yëpp, luñ ci jaamu Yàlla ko Yàlla def. Man daal sama xol ak sama yéene, sama wërsëg dabu ko ci diina. Billaahi, su fekkoon wallaay mu tudd sori doom, bu sama wërsëg daboon sama diine, sama yéene ci lislaam, maa ngi koy dale. Jërëjëf, jazakumullahu xayr. Maa ngi koy dale fii na mu tudd fii yoon yi tàggaloo jam ñaaja, di ko defi jàkk, di ko defi jàkk, di ko defi jàkk ba Bignona. Waaw, ñaata yoo dox rek xam ne mim réew réewum lislaam la, gis foofu mën a noppali ko mën fa julli. Yàlla ya, waaye nag suñu borom dina fay yéene. Waaw, nit dina yéene loo xam ne lii mënu ko te muy lu rafet, Yàlla fay ko. Ah, déggal boobu. Wa ba sidaaj maa ne wa baada saa anzala rahmanu xaaliquna yaa ayyuha moom sal uzumi. Ci la nabi doo sañ a wax ak kenn dara, ndax yónnent nabiyun ak mursalun bokkul. La ko dalee keroog ba Jibril wàccee ci moom ba foofa amul du waa wax kenn dara. Jazakumullahu xayr. Waaye keroog bañ ko ne nag wanzir ashiiratakal aqrabiin, ndax vit ka ci la amee du waa wax ak kenn. Iqra, xool ko, terewul julli, santaanewul koor, digewul pay. Li ko dalee ci iqra ba fi ñu yemoon ak nabi booba, dañ koy xamal rek ni yonente lay doon, waaye waxuñu ko dara ci mu war koo waxi, sant ñu ko dara pour mu war koo santaane, terewuñ ko dara pour mu war koo tere, diguñu ko dara pour mu war koo jëfal, xuppewuñ ko dara. Dañ koy rek iqra bismi rabbika allati xalaqa, xalaqa insaan min alaq, iqra wa rabbuka akram allati allama bil qalami, allama al insaan ma lam ya'lam. Ne meew naka la ko sànni nag Alaaji Maalik, naka la sànni baatab liimaan moom ne bi ak lislaam. Ki ko njëkk a aw xam naa ko te di góor, ki ko njëkk a aw tey jigéen xam naa ko, ki ko njëkk a aw di gune xam naa ko, ki ko njëkk a aw di kuñu moom it xam naa ko. Ñu ne ñoo ñaar ñaar mu ne la.
Abdu bu dollee ngëmam ga ba muy ñaari yoon it. Abdu bu dollee ma dolli mu delloo ci dolli ma dolli ma dolli Abdu bu waykat ne way ba xëy dal ci man kon ma way way yaay xool ci moom. Abdu su fekkee géwél xam na giiram ba way ko. Abdu bu fekkee liggéeyam gadaana di may ko. Abdu lu waykat yi way way dañuy sonn bay. Abdu ne way naa ba tey te xam naa ni way Abdu ne way naa ba tey te xam naa ni way. Kon fa yaa rabbi sallim alal Mustafa ña gëm ay waxam dem jooy ay jëfam. Fa yaa rabbi sallim alal Mustafa ña gëm ay waxam.
Asalaamaaleykum papa, dafa am lu may bëgg a wax ak lu may bëgg a def, ndax damay bañ a war Yàlla. Ah, dama seeti sama benn waay ca fan yële paase, mu xutti mbubb yi ma sol, ñaw ko jox ma, ni ma nag na nga koy sol di tagg yonent Yàlla Muhammad. Boo ko dee sol di tagg yonent bi nag ba di ko joxe, bu ko jox mukk ku dul taggkatu yonent Yàlla Muhammad. Te it Allah jàppale si genn góor dafa ñëw ni ko Demba Demba Xuréje ak Demba Mayel, dama lay laaj fu teraanga sax dàkk te du fa jóg, ndax dama koy gis fi biir ba yàgg di ko séenatuma ko fa te xawma loolu lu ko waral. Allah jàddu ni gees ni ko jàkk ni ko fa ñu koy joxe. Da ko ne dama lay laaj fa teraanga sax dàkk te léeg-léeg ma seen ko fi biir ba yàgg dootuma ko fa gis, te loolu jaaxal ma. Allah jàddu ni ko teraanga de fa mu sax te du fa jóge mooy fa ñu koy joxe. Am ju nekk demul dafa jëli. Comme na kooko loolu la ma waxan, Te it gis naa nga tàkke dégg ko nit ñi wax leen waxu jàkka ji. Man bu mii ma gor soo se joxante ne ma na nga ko jox tàggkatu yonent bi, jox naa la ko ci jàkka jooju ngir jëmmi Rasulullah. Te it li ma def Yàlla tax ma def ko ak yonent Yàlla Muhammad. Li nga wax fii mosoo ko wax fenn, gàmmu gi nga gàmmu fii mosoo koo gàmmu fenn. Mbu mi nag li ma ci am ëpp na fukk, jox naa la mii ma sol delloo simis bii ci daraja yonent Yàlla Muhammad.
Yàlla sax defal na ko ci baaxaayam lu jafe, ndax woy na ne bi ci kaw asamaan. Nekk nañ ci avion, avion bi nekk 30 kilomètres ci kaw asamaan di daw temps. Ma dem ci biir aviateur yooyu, ñu jox ma rajo bi, ma waxtaane nit ñi ci Yàlla, oo ko mu ñëw woy na bi, woy yonent bi nag ci kaw asamaan, avion di dem. Ah, nit mawlu na ba tey te defuloo ko. Maa moom nag ren gàmmu nañu ci kaw asamaan. Nabi bi day na woon de ku baax la. Gàmmu nu ko gàmmu ci kaw asamaan. Waaw, maa moom médaille bi, médaille bi sama bos la. Dañ maa décoré woon barki démb ba naa leen gaaw a yëpp ma médaille bi. Déco waaw, gouvernement bi décoré nañu ma. Waaw, décoré nañu ma barkaati démb jële. Dañ naa décoré, maa nga màkk. Duudu am naa décoré. Saxaaba yi ba xam mat na ñoom déet. Fa benn addiya boppam xar buñ ko jox, mu ne boppam xar bi ñeewuma koo lekk, nañ la ko yebal Ababacar Sadiq ngir nattu. Ababacar xool bopp bi ne bii bopp yeyuma ci Omar ma ci gën a yey, dañ ko yëpp Omar. Omar xool bopp bi ne bii jomba na ma, dañ ko yëpp Ousmane, yëpp ko Ousmane. Ousmane ne bii bopp jomba na ma te Ali yi dund, nañ ko jox Ali. Bopp bay wër ci Medina sam yëgu kuñ ko jox mu ne sama morom ci gën a yëpp. Ba jant bi soo ñu yebaat ko ne bi mu xàmmee ko muy ba war mu ne yéen a ngi door a nekk dëgg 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 place bi, kenn ku ci nekk sa yaram daw na, sa morom ñi def tuuti nga dindi la nga yomal jox ko ko. Sunu borom tabaraka wa taala mi jàllawle nag ñun ñëpp, Yàlla nu bokk fay door ma ci seydil wujood te nangul nu sunuy jëf yi saayir ak baatin bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw. Allah yujaasikum ala xayr. Maodo, Maodo, way nataqa siraaxu. Taxawal tuuti. Way yooyu dafa mot a wax nit ñi ñu dégg ko ci olof. Ay mujisaat la borom téere boobu limal Moustapha. Alaaji Malick, yal na la Yàlla yombalal 200, yombalal ko jullit yëpp. Alaaji Malick si bu fekkee fa ñu tagg yonent bi ñu joxe ci jàkk ji. Aywa. Ajaratu maam leena lëy, yal na ko Yàlla yombalal, def ko ci jàkk ji. Nataqa shiraau bi zanni xiilaka mu'linan. Du noonu. Seynabu bintu Xuzaama yëwat la woon bu jigéen. Ñoom ñëpp seen mujjug daanante, jërëjëf, moo di ku ci nekk di fexeel na bi lu gën a bon. Moo invité woon Moustapha, wax wéete kenn ci jàkk ji, wéete kenn ci taalibe yi, laaj ko ci saaba yi wan yàpp la gën a nabi gën a bëgg. Mu ne ko yàpp béy. Nabi yàpp béy la gënoon a bëgg. Mu ne ko fan la gën a bëgg? Mu ne ko palanxam ci kanam, tànkab kanam. Mu rey gàtt booba, invité Moustapha, togg ko nag, poson ko. Oo nabi ba mu toog, Ababacar toog, ñu raxasu. Nabi na loxoom ci biir ndab la yem. Mu ne ko irfa yadayka ya rasulallah fa inni masmum. Yëkkati sa loxo, dañ ma poson. Gàtt bu ñu rey ba mu dee.
Ñu fees ko ba mu set wecc, ñu toj ko ba mu mokk, ñu togg ko ba mu ñor, upp ko ba mu sedd, dëj la ko mu wax ak yow, kooku dootul cuube. Borom way wi ne nataqa wax na xiraa xasabab kanam ba ba ñu doge woon ca gàtta ba, waxante na ak yow wax boo xam ne du liyaar, déedéet, du junj, du it lu ñu lépp mub xëmal. Dafa wax ak yow wax bu biir a biir, ne la dañ ma poson, mu wax la ko mu ali naan. Looloy misraaw bi. Benn misraaw bi mujisatu la, misraaw ñaar bi lu ci tegu. Wa dabbu mbëtt ma ñu reyoon ca yoor yoor, dafa mës a def kuur nii di nettali nit ñi mbiri Yàlla. Am sàmm bu jóge ca sàmmukaay ba ca tàkkusaan, mu nga reyoon mel ne mbëtt ca yoor yoor, ne lu nit ñi def fii? Ñu ne ko Muhammad a fi nekk. Mu ne Muhammad lan la? Ñu ne ndawal Yàlla. Mu xuus ba ci nabi, xàll ba jàkkaarloog moom, ne ko balaa ma laa gëm mbëtt mii gëm la. Mu ne ko daa alal ardi, tëral ko ci suuf. Mu rocc mbëtt ma ca yat wa, tëral ko ci suuf. Nabi foofu loxoom ne ko rap ci digg ginnaaw, ne ko yaa dabbu. Mu ne labbayka wa saadayka ya rasulallah. Mu ne ko mën na, mu ne ko anta xaatimu nabiyyiina wa imaamul mursaliin. Moo tax mu ne ko wa dabbu mbëtt ma it xat la baa ko wuyu na la, wuyu na la wuyu présent ina ataaka ca bañ la ko indilee ba mu teew ci sa kanam. Waaw waaw. Jaageen jëf. Wasi ibu taxawal misraaw la. Wasi ibu tilla gayit ba mu jaaxlee ba jaaxle, jaa aka dikkal na la ngir tawat. Mustafa laal ka la mu doon tawat dañ. Anas nit ni Maliki nee na mosuma dañ di gëm nabi, waaye sunu yoor yoor ba gis naa ñetti yëf yu tax ma sama ngëm yokk. Benn bi rek laay nettali, dafa gudd. Ànd naa ak moom génn bay dellu si, dégg kuy oote ci jaww ji, ci àll bi ak déglu di oote. Ma geestu, mu geestu, seenuñu ko oote. Ñu weyaat, mu ootewaat. Ma geestu, mu geestu, seenu nu dara. Ñu weyaat, mu ootewaat. Ma dawal sama bët, seen garab gu sori, lu mel ni nit tëdd. Ma ne ko fële la oote bi jibi. Ma jiitloog na bi baag, fekk benn rëbbaa ngi tëdd di nelaw, yeew ñaari biis, yeew benn biis bu jigéen. Ba ñaag see taxaw, rëbb bi nelaw, biis baa wax na bi ne ko maa la oo, yaay xettali képp ku am tiis ci kaw suuf, ci biir suuf. Ma bëgg nga tiinuwaan ma ci rëbb bii. Ci suba la ma jàpp, reyu ma baw ma, sama yeen yaa ngee toj ak meew ngir ñaari doom yu ma bàyyi. Mu tiin ma, ma nàmpali te ñëw. Nabi na ko ndax bu ma la bàyyi di nga dellu si? Mu ne ko bu ma la waree, yal na ma Yàlla bugal gën jaa bone bugal ku la ñeme ña lor or. Nabi yeewi ko, toog fa di ko xaar. Bis ba daw bàgg ca doom ya, ŋarale tànk ya, kenn ko dugg a nàmp génn, moroom ma dugg tuñ ñaari yoon bopp ba, na ko yaay ci lu wér dellul. Moustapha naaj wala mu taxaw moo ma gën a ñor sama xiif. Mu dellu siwaat ba mu agsee ba nabi di ko yeewaat, ci la rëbb ba yeewu, na ko danga ko soxla. Mu ne ko xanaa nga jéggal ko. Mu ne ko jéggal naa ko ci sa jëmm. Bis ba bañ ko yeewee, tànk ba mu jëkk yëkkati daf ko ne ŋaas, na jàkk na bi ne ashhadu an laa ilaha illallah, ne ŋaas ba ca def ne ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko wal xasaalatu itam code biir ga moo di ki ma doon wax léegi, biis mooy kéwél ga. Wal xasaalatu itam kéwél ga xat atat ka dikkal na la tastajiiru di sàkku tiinuwaan bi ka ci yow. Kon nag loolu la ci waa ji ñambaas. Baay Alaaji Malik dellu leen ak moom ca ndaw sa. Sa laajal yow mi bëgg a xam darajey Mustafa ak degereem, laajal Umma Mahbadi, laaj ko. Soo ko xamul saata shaati mooy borom gàtta ba. Naka la ne bi rëtt naan Rast jox soxna sa mu naan kon Ababacar naan mu naan, déglu leen jigéen ñi, mu naan dafa dal di galax ndiku. Téere yi sama sëri yu ne naa ba mu galax ndikoo yàbbi fa mu yàbb la mu galax ndiku, tàndarma fa sax. Ba muy war sa ngoon di dem, tàndarma gaa ngi commencé di jóg. Ba mu dëddee jëkkëri ndaw sa ñëw, dal di ne ndaw si miim soow ak jeexiti tëree yi, mu ne ko jëmm ju baax a fi ñëw, kenn mësula gis ku mel ni moom. Taar ba mu yor ëpp na mook àndandoom. Sa gàtt ba woowu yana bii la laaj, mu tooy xepp, génne meew mu dul jeex, naan naaj mu naan ci ka mu àndal naan, li ci des moo ko fi bay. Mu ne ko yaa perte, kookoy Muhammadu Rasulillahi def fee gàtt yi maa ngi koy dabi. Tàndarma googa ba weer wa laata dee meñña na. Waaye réew ma ne nañu fàttaliku nañ ne ku feebar boo ko laalee wér, lu waa ji tawat boo ko ca ñaanee mu nangu, mu nekk fay meññ, du dog, du rok, du rak nag, du ñor daayiman, du rak, du def xollant, day ñor rek daayiman, di ñor daayiman, ba am benn bés rek doom yépp rotando wowando. Tey timis jël la ñuy wax naa lii bu Abi Talib dee na, mu def fa ëkk gën ak ñu di ko jëriñoo ba gën ak timis mu ne jeng jeng daanu ci ëllëg si lañ ne rey nañu Ousseynou ci Karbala. Garab googu noonu la fa defe. Baay Alaaji Malik ne boo bëggee xam ngóor si sal laajal ak Umma Mahbadi, laaj ko saata saati mooy borom gàtt ba nga xam ne yenaat ba dafa deewoon, laaj ko ko, laaj ko kañ ina adaafati jamono ba mu ganalee ar rasoola njool mag te mu defal ko ko amal jat bi ci atab deekoor moo xam ne gàtt yi jur sax amuñu meew, mu defalaat ko itam ci saatal ëzami ci gàtt bu yenaat ba wow. At mi gàtt gàncax amul, gàtt bi dafa wow koŋ, ne bi jëfanteeg moom ñooñu. Soo bëggee xam degré Moustapha kooku ngay laaj. Kooku sax Alaaji Malik ne doy waar, am na koo gën a doy waar. Laajal kii ma lay bëgg a wax, ñu ne kookaay kan, mu ne la
Salma moomu jur góor googu ñu di ko wax Abdul Mutalib, ñu jële ko ci 9 ans mu ñibbi si Màkk, amu fi néeg ndey, néeg ndey ba def fële, looloo taxoon Màkk gumba xasal ko. Mu ñëw nag ca taati kër ga la ko góor gi ne soo demee kat bul feeñal sa tur, bul ne say bët nga tudd, boo nee say bët nga tudd sunu gaño gii réew mi bëggu leen, mu ngi mel ni ñele di présenté toujours ci Amérique ñu di leen rey, boo feeñalee sa bopp rek dinañ la rey. Ndikk doom su ma demee dinaa ne jaam nga, maa la jënd ci yoon wi, na nga nangoo doon abdan lil muttalib, doonal abdan ab jaam lil muttalib yi ñeel muttalib. Muttalib nag nit la, moo papa ma bokk ndey ak baay moo ko jëli, moo tax ñu tudde ko Abdul Muttalib bi, jaami Muttalib bi, waaye turam mooy Seyba Salaam bi. Turam mu ngoog mu ñëw ak 9 ans, fekk baay bi dee, ki bokk baayam ndey ak baay des fi yor dëkk bi, dox ak moom 2 at dee. Muy jeune am nag dugg ci groupe bi, dàq leen, ëpp leen doole, am may yu ko Yàlla jagle moom Abdul Mutalib. Mag yi lan la bokk na ci dëkk bi daana wax ne sunu maam yi amoon nañu fi ab teen bu tudde Sam-Sam. Benn buur bu saay-saay bu bokk ci Jurhum lañ faloon mu jubadi, ñu folli ko mu suul ko, bu mu koy suul suulaale na ci wurus ak xaalis. Teen boobu réer na 110 at. Am nag xale lu góor yu maaseeg góor gi dogu na foog ñu xam fi teen bi ne, def kër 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 mënuñu ko gis. Waa jooju di doxandéem moo tëdd ba guddi, Yàlla woon ko fa teen ba ne ci li Alaaji Malik wax, dinañ ko jàng ci léegi ci kanam, ne ko boo xëyee na nga gas fu ñuy wax Zumu Zami. Zumu Zami ca tool ya la, place la, xamu fi. Mu ne yan tool la tudd Zumu Zam, kenn waxu ko ko. Mu ne xaw ma foofu. Ñu ne ko bu mu tëddaat ca ëllëg sa tëdd di nelaw ca Kaaba ga ci bëccëg, ñu ne ko gasal fu ñuy wax Tiiba, kon di nga gis teen bi. Mu ne fuy Tiiba, kenn waxu ko. Mu tëddaat ci guddig ñetteel ga, ca bëccëgu ñetteel ba di nelaw ca Kaaba ga, ñu ne ko Ifar, Zamzami, Zamzam, Tiiba ak nag Madmuna. Mu ne fuy Madmuna, xamu ko.
Ci ëllëg sa mu tëdd, ñu ne ko bu subaa demal pénc ma, dinañ fa tong tong giléem. Fa ñu rendee giléem ga ak fa ñuy buttee butit ya, diggante ba fa la teen ba ne. Soo ko xamul, defal attention, daa gis xorondong nga fa dëkk, digg xorondong nga fa la teen ba ne. Su la bëggee jaaxal, taxawal tuuti, dinaa yebal ab baaxoñ mu dal, bu cofee fa mu cof, gas ko, gis teen bi. Mu dem gis teen ba, gaa yi ne waa jiw du doon doxandéem fii, tëb di jël sunu yëf. Kompaloo ko, kompaloo booba nag la xaar ba timis, mu dem ca sam-sam, mu dem ca multasam, na Yàlla maa ngi laa laaj ne doole gii dëkk bi di ma néewal doole ngir ñàkk néeg ndey, nga may ma ma am doom yu mat 10 yu góor di ma jàppale ba ñu wekk ma, di ma jàppale ci liggéey bi ba ma noppalu. Billaay, boo ma defalee loolu dinaa rey kenn ki. Foofu lañ départ. Ak kañ ngeen déglu nag na Yàlla defanteeg moom. Keroog ba mu ko waxee, bi muy am 10 doom, 30 ans la. Seydi Hadji Malick nag ne wakkaana góor googu mujj na nekk naasiran di am nar-nar, nasaran nar-nar bu rafet. Nisir mooy nar. Fas naa yéene def bu ëllëgee juróomi ndabi laa saraxe ko. Am na ndaw su baax suñu wax safi na fi sëtu maami nabi la. Képp ko am soxla, lu soxla sa rëy rëy, lu mu tiis tiis, boo nee nisir naa jox na fi sëtu nangam addiya, bu Yàlla fajee sama soxla si, foog soxla sa dina faju, foog mu sa faju. Dañuy bañ nag mu faju nga bañ a def la nga wax. Li ngay wax nag yaa ko yow lay neex. Di nga wax ne sama soxla si de bu fajoo dinaa génnee 100 dërëm jox ko na fi sëtu addiya, wala dinaa génnee 1000 joxe ko addiya, wala mbubb, wala dinaa togg ab ceeb. Waaye na soxla sa tollu rek ngay wax, waaye foog mu faj. Dañuy bañ nag mu faju nga or looloo tudd nazir. Góor ga nag ne Yàlla nisër naa soo ma mayee 10 doom yu ma dimbale ci nooneel gii gaa yi nooneel ma, dinaa rey kenn nag. Xaaji Malick nag tey mu détaillé leen 10 doom yi nañu tudd, ku nekk mu jur ak ñaata jabar la denc ak ban daf la am, Yàlla wuyu ko ci ñàkk. Ma départ de. Kon wakkaana mujj na nekk moom saybatal am di naasiran di nar, nasran ab nar nar bu rafet. Lu ko ko jural is umoo ba ñoo waa Màkka tamit on d'accord nañu ala isaiti ci noggatu ko min siddati léeg mi ci gën jee tari noggatu. Gas na teen bi, gis ko, ñu song ko, ñu génne wursu, ñu song ko. Mu dal di def nag ne Yàlla boo ma mayee 10 doom ma rey kenn nag. Alaaji Maalik, yow yaa ñu wax ci bopp téere bi ne yaa xaysal bëri, yow mi laaj ne bi laaj ma loo ma laaj ma wax la ko. Waaw, góor googu na mu mujjee la ma ñaanoon Yàlla, mu ne am na ko. Xam naa ban dat la am, am ko. Xam naa yan jabar la am, am ko. Xam naa turi gune yi. Ñu ne wax na ko balaa